Jox ma lii, mais comme lii da ma koy may de. Mais kan moo koy Mais comme ko lay ñëwal?
Non, mais li Li ngay sol moo dàq li may
Mais li ngay kan moo lay ñëwal? Mais xoolal ma lii.
Chemise près du
Mais xoolal ma rëdd bii nag.
Voilà.
Ndeye Mbacke.
Ndeye Mbacke mi ngi fa, yaram bi moo xaw a sut.
Waaw, maa ngi koy nuyu, di nuyu Ndeye Mbacke bu baax, di ko seet, di nuyu seen patron.
Waaw, Thialis.
Pape Thialis. Ne ko depuis 19 décembre 2021 ba léegi.
Ba léegi.
Tapha Tine kii.
Boy Niang.
Waaw, na génnaat boog. Li mu tegoon daa neex.
Mi ngi togg lu garaaw nag.
Déedéet kay.
Waaw, mi ngi togg lu garaaw.
Ay, bu waxee rek Amul benn problème.
dañ koy ràmbal ci suuf. Ayca, ñi ngi ak doyen Iba Kane, nekk suñu làmb, di ka nga xamante ne bii lu mu bind ci làmb nee naa la téere la. Doyen, maa ngi lay ziar.
Waaw mon frère, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa internet Leewtoo TV yëpp, di wax na ngeen abonné si page boobu, parce que boobu bëggee gis lu neex ak solo bu rafet, dem leen Leewtoo TV ak sama copain Babacar.
Ayca, ma bëggoon rek ñu waxtaan tuuti ci diggante Sokh ak Franc, incha Allah mois de juin bii ñu.
La le 19 juin, yaakaar naa boutique yëpp ay tëj, restaurant yëpp ay tëj, taxi yëpp ay arrêté, Sénégal mooy arrêté. Lan moo xew le 19 juin? Sokh ak Franc, mu nekk combat boo xam ne nag Franc mooy favori. Quoi qu'on puisse dire, Franc mooy favori si combat bi. Lu tax Franc mooy favori? Franc dafa toj mbapat yi, ñëw si lutte avec frappe bi di ko toj. Nga toog 9 combats, 9 victoires, 10 ans daanu woo. Depuis bi nga ñëwee si arène bi, kooku boo nee nekkul favori da ngay wax lu la neex. Sokh nag am na chance bu rëy. Lu tax ma ne am na chance? Ngay mbërëg mbër moo xam ne ñëpp nee nañ la yaay daanu. Yaakaar naa sa bakkan da nga war a tey la ci biir géew bi. Moo tax pression bi si Franc la ëppee, parce que Franc la ñëpp ne mooy daan. Tey bu Franc daane dañuy ne xamoon nañ ko, moo ko mën, moo ko ëpp doole. Mais tey bu Sokh daane, Sokh day am woy bu dul fay mukk. Mais bu Franc daanoo dina am lu bari lu mu wàññi si moom. Moo tax combat la boo xam ne vraiment Franc mooy favori, mais Sokh a son mot à dire, mun na génn, mun na am ndam si combat bi.
Waaw, mais gis nañ ko mu nekk mbër mu am sañ-sañ tamit moom Sokh.
Moom Sokh.
Ba pare ñeme Franc ci signature yi.
Franc te pare entraînement bu baax andi na ko, andi na état bu baax. Ça veut dire que combat boobu man damay gis combat bu durer en longueur, parce que xam naa ne Sokh du ñëw rek saax saaxee combat am. Sokh dañ koy ne ñëw taxaw, Franc moom mooy favori. Donc combat bi, c'est pas à toi de faire le combat, c'est à Franc de faire le combat. Moo tax damay ragal combat bi tirer un tout petit peu en longueur.
Day bëri calcul.
Waaw, day bëri calcul. Mais Franc tamit bu ko neexee abrégé combat bi, parce que Franc day bëre.
Mën na koo gaawal.
Day bagaar, mun na koo gaawal, day bëre, day bagaar. Bu bagaaree, bagaaram dafa ñor, bu bëree, bëreem dafa ñor. Moo tax ça lépp ça dépend si Franc combat bi.
Moo tax Franc mooy favori ci combat.
Mooy favori à 90 %, Franc mooy favori. Moo tax nag li yeneen fa li pourcentage yi ci des, c'est à Sokh de l'exploiter. Nan la koy exploiter? Moo ak staffam ñoo war a toog xam, parce que loo gis mbër moo gis ak lu mu fort fort am na ay failles. Franc am na ay failles, c'est à Sokh de l'exploiter.
Ñu gis 200% bi bootu ci gannaaw Sokh. Sokh nar a nekk première sortie 200% bi. Loolu du nekk pression ci Sokh?
Non, loolu da koy motiver, loolu motivation la. Nga gis Eumeu Sène ñëw sa kër, Boy Niang 2 ñëw sa kër, ak kan Ama Baldé ñëw sa kër, Bathie Seras ñëw sa kër, Tyson 2, xale Pikine yëpp ñëw sa kër, ngemb la ne la demal. Ah, yaakaar naa yow boo nekkee jàmbaar war nga fa rey sa bopp. Moo tax combat la boo xam ne Sokh il a une chance, mais ki muy bëreel moo dangereux. Ki muy jëre raasu Franc raasu Reug Reug la.
Bindi bi dafa naqaree bëreel.
Dafa naqaree bëreel njaago boobu. Ah, dafa naqaree bëreel. Waaw, macha Allah, dafa naqaree bëreel. Mais nag lamb la.
Lamb la. Lu ñu mën a xaar le 19?
Le 19 daal na ñëpp ñëw sañse ba rafet, andi non violence, non violence, non violence. Jàmm ñu commencé ko si commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim, jeexaloo ko si alhamdulilahi rabbil alamin.
Yaakaaroo ci match nul la?
Non, yaakaaruma combat bi du am match nul.
Du am match nul.
Non, du am match nul. Franc day bëgg a abrégé combat bi. Moo tax combat bi daal dina neex daal.
Rendez-vous Le 19 juin.
le 19 juin. Si Leewtoo TV.
Jaajëf Iba La xam-xamam daf koy partagé ak ñun.
avec Babacar ba.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal affaire yi gën a yokk, gën a dem sa kaw. Iba Kane TV tamit daw leen ngeen dem ngeen abonné foofu, parce que affaire yu garaaw a ngi foofu. Ndax naa leen dee leen abonné, di commentaire tey laal j'aime fële ci Iba Kane TV. Affaire yu garaaw nga fa. Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Jaajëf doyen. Ok, merci beaucoup, jaajëf.